Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. Nga xam ni saa yoo ne jàmm ngi am rek, nga xëy déggati beneen bu rëy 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 boo xam ne bii rek, li wolof yi di wax loxo demati gémmiñ. Ay nit ñoo xam ne ñi seen xëy ak seen ngont daanaka mooy léegi nu ñu def ba doyadal diine ji. Keroog waxoon naa leen fi ni leen mbokk moomu ñuy wax El Cheikh, li muy def ñu ngi koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie. Mooy amul lenn loo xam ne lii ànd nañ ceeg moom. Waaye ñaar ñi nga xam ne ñoom laa dégg ñu wax, jàpp naa ne seeni wax ak seeni jëf bu safaanoo ak sharia moo ëpp lu muy yàq moos li Cheikh El Cheikh di def. Kon loolu mooy coono bi ci réew mi, ndax El Cheikh moom loolu ñuy wax ay élucubration lay def. Waxoon naa leen fi ne leen ku ko topp ba ci biir mën na am sax xel mi day des, loolu wóoruma. Waaye bu xel mi desul it, yi muy wax moom daanaka mën naa wax ne moom ak ñu mel noonu moom a koy gëm. Te it El Cheikh xëy na amagul mbooloo mu tol na ñii tax may wax, muy Pape Malick Sy ak Modou Kara, muy ay kilifa yoo xam ne yi ñoom suñu waxee day bari ñu mu yóbbaale ci wax ji. Su amee nag lenn lu jaroon marche wala mu jar ñaxtu, yaakaar naa ne buñ ko defee ci waxi El Cheikh ak i jëfam, war koo def ci lu toll na lii ñu wax ñoom. Ndax kenn ki dafa taxaw moom dajji ponk ci ponki alquran, diine l'islam, muy aji Màkka, muy Pape Malick. Modou Kara dikk moom dajji julli mi nga xam ni moom bu aji Màkka amee importance, julli dikk ëpp ko ko. Yamuñu ci dajj gi di ko sebe, maanaam di ko doyadal, wax waxi reetaan ak i kokkali. Loolooy li garaawati ci mbir mi. Ay kilifa yoo xam ni yi lu ñu wax rek ñu bari topp leen ci. Ci réew moo xam ne mi dëgg la nit ñi càggante gi bari na, waaye umpale gi moo gën a bari. Ñoom day tontu leen yomb na trop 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 trop. Su dee dañoo jàpp ne ñoom julli ak aji Màkka day wàcc ñu màbb ko, nañu jàpp ne kon ñoom génne nañ seen bopp ci diine ji. Ndax nag buniyal islaamu ala xamsin, loolu moom lu leer naññ la. Miir nag ku dindi ci benn ci ponkam mu màbb, kon màbb nga sa diine, yaa ngi génnee sa bopp ci yoonu génn lislaam nga jaar. Am na sax wax yoo xam ni bu ko nit di génnee ci gémmiñam di wax, ndeysaan dafa yërëmtalu, dafa yërëmtalu, day nekk nit ku yërëmtalu, parce que da nga naan kii nekkatu fi. Ndax lu toll na nag julli ak dem Màkka ak woor ak joxe azaka, loolu lu njëbur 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 warees ko fee mën a bàyyi nag di wax leneen. Ndax yooyu moom wax ko jural sa bopp coow dong nag la, ndax nag nit ñi duñ leen ci bàyyi moom lu mën a xew. La ma ci naqari sax ci waxi Pape Malick mooy tuddaale gum ci tuddaale koo xam ni kii wax dëgg Yàlla nekku fi te amul fu mu ko weddee. Ñàkkul nag xëy na man comme sama àlluwa guddul, ñoom am nañu ay dalil yu ñu mën a indi ci seen wax yooyu nga xam ni jàpp ma ne wax yu tuuti lañu. Kon nag ñu ngi leen di woo ci loolu nag, wax yooyu ñu wax bu ñu yam ci Di ko wax di sànni, nañu indil nit ñi ay adilla yu wone ne julli daal day mën a wàcc nit ci benn anam, wala aji Màkka wàcc nit ci benn anam bu àndul ak ngant yi lislaam wax. Loolu daal moom mënta ñàkk. Ki àndoon ak Modou Kara, ñu koy wax Mbàkke yu fay, yokk na ci ay waxam, Yàlla ci Sëriñ Tuubaa la gën a gaawe. Loolu nag mooy wax yi xew fii ci Sénégal moom. Amul genn këru diine gu mucc ci loolu. Ku ci nekk wax yu mel noonu moom ngay naxe sa bopp, naxe sa bopp. Mag mu nag bu toogee nag di nax boppam, loolu ñuy wax di macc di tàqamtiku te maccoo tàngal, kooku tant pis pour toi. Waaye Yàlla nag moom da dul xuusmaa ñàpp boo xam ne bii danga koy yeew say buum rek di wiccax muy def nu la neex. Déedéet, suñu borom tollul foofu. Ku ko fa tollale nag xamoo li xew. Bu ko defee foofu la nuy gàttal wax boobu, yaakaar naa ne liñ ci wax doy na leer. Mu am suñu beneen mbokkit nag boo xam ne bii moom it yet yërëm a ko gën. Nit koo xam ne kii ku ñuy wax Penda Mbow. Ku xam Penda di nga xam ni nit ku fees ak ay frustration la. Frustration nag bu baree ci doomu aadama dana bari muy am comportement yoo xam ne yii léeg-léeg dafay sori ak nite. Ndax wax yi nga xam ni moom lay wax mel na ku yeewu ci ay nelaw di tëñëx tëñëxi. Loolu woone na ne Penda mii moom mi ngi tàmbalee dugg ci naax, wala seytaane dugg na ko ba mat sëkk, wala boog mi ngi soog a feeñ nag ci wàll wi nga xam ni moom lañ ko doon jortal. Ndax fii ci réew mi bari na ñuñ fi njortal nekk ci ay lobby yu leen di liggéeyloo. Boo ci àggee nag ci genn njëbur gi nag ba feeñ, nit ñi dootuñu ko miim, parce que am na attitude, propos ak i acte yoo xam ni yi ku ca nekk mënatuloo mucc ci ñu jiiñ la ne am nga koy liggéeyal. Penda dafa judd ci biir lislaam, waaye amul chance su lislaam, amul wërsëgu lislaam. Moom nee na ay rakkam dafa am ñu daan ñëw di leen nuyu, duñ leen jox loxo. Sa rakk yooyu ñoom wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na leen. Penda, bi say moroom di def bopp neen, yow lu tax booba jamono ngay musóoru? Kenn musta teg bëtam ci sa bopp. Kon yow Penda, ba ngay jànq ba léegi di musóoru, lu sax loolu mënoo cee tontu nit ñi? Am Aïssatou Diop Fall mës na la ci laaj, laaj doo ko tontu. Penda, nit ku baax bu fekkee ne da nga bëgg ku la suturaal, da ngay suturaal nit ñi, waaye rawatina diine ji ñu bokk. Nga jàpp sa làmmiñ ci mbiru diine, parce que comme xamoo ci lu bare, nga gàttañ lu. Penda, loolu xale yi di wax tojoo fenn, musoo toj fenn, kon da ngay noppi rek te jàpp sa njàmbur. Ñu respecté la, respecté mbokk yi nga xam ni ñoom nga bokkal. Loolu mooy li gën. Waaye di wax wax yoo xam ni tamit mel na ku daanoo ci sareetu mbaam, loolu kenn xamul waxu lu mu doon. Waxoo dara. Ay affaire féminisme ñi ko fi daan def ñëpp sax daanaka génn nañ ci, parce que xam nañ ni li ñuy dox demut, li ñuy dox demul. Ñun nag li ñu tooñ mooy wax dëgg Yàlla bëgg nañu lislaam, da jaral nañu coow, waaye dañu cee jëful lu tax nit ñi xàmmee ñu ba tax luñ ci yëkkati duñ ko fullaal. Ndax nag ñi toog di wax ci affaire voile yi ak nangam ak nangam ak nangam, ñu ci bari jaralu leen li mu jar. Ndax lislaam bari na lu mu santaane loo xam ne li xëy na nit ñi yaafus nañ ca ba nga xam ne fi mu ne nii yoratuñu image yu jullit. Kon wolof yi nee ñu bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala. Lislaam ji am na doole joo xam ne bu ko amoon fii ci réew mi, ci suñuy wax ak ci suñuy jëf ak ci suñuy comportement de tous les jours, kenn duñu yàpp ba dañu indil ay problème mu ay waxtu julleeg ay joofi julleeg ak doofi muuru, parce que ñun ñoo xaw a yonjox ci wet googu. Bu ko defee mbokk yi, ñu jël lii dolliwaat ko ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.